Toute l'actualité à temps réel, à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.
Amina Laliyon, maa ngi dëkk Kër Massar M3. Waaw, li ma inspiré pour ma bëgg a def théâtre mooy théâtre daf ma neex, daf ma yàgg neex. Du bëgg siiw moo tax ma def ko, du bëgg gis leen ma, du bëgg dara, mais daf ma yàgg neex daal moo tax ma def ko. Bon, Soumboulou moom kiiwam daf ma yàgg neex, ay rôle am li muy joué daf ma yàgg neex. Waaw, parce que jamono yi may gën a tuuti nekk Tayfin, jamono yooyu dañ ma doon toojee Soumboulou, naa ma dangaa niroog Soumboulou sa waay, affaire yooyu, affaire yooyu. Mais bon, léegi moom je pense que nirootuma ak moom parce que dama am yaram, mais moom ay rôle am neex na ma torop franchement. Waaw, téléfilm yi ma neex moom bëri na vraiment, yëpp ma neex, ndax man yëpp lay seetaan, yi nga xamante ne am na importance yëpp dama koy seetaan. Waaw, moom yëpp ma neex daal. Waaw, moom référence moom bëri na si milieu théâtral bi, parce que képp ki nga xamante ne yaa ngi joué rôle bu nice, rôle bu ma neex, dag may neex. Waaw, man sama neex moom dépendre ci kii moo gën a siiw, kii moo gën a siiw. Na nga joué rôle boo xamante ne neex na ma rek, dag may neex. Rouge yaasa ci aar bi, wax dëgg Yàlla, mosuma see dund dara li nga xam ne metti na ma. Waaw, lu ma si neex moom mooy xam naa si ay nit yu woo xamante ne daal nit yu baax lañu, ñi nga xamante ne rëccuwuma lu mu leen xamee daal. Non, mosuma def défilé. Non, publicité mosuma ko def. Non, mannequinat aussi mosuma ko def. Non, téléfilm aussi mosuma si feeñ. Non, publicité mosuma ko def, mais mos naa génn si clip Youssou Ndour bu mu woy gaynde yi. Ah, si ñoom ñaar ñëpp la, parce que tey soo xoolee ni yow téléfilm bi soo koy joué, am na ñoo xamante ne da leen di gêner. Mun nga toog ak ay kilifa di ko seetaan, wala nga toog ak ay dara di ko seetaan, xam nga da ngay ruus daal, da ngay ruus. Waaw, mooy loolu. Ñu éviter ko daal, def si très attention si scénariste bi ak si ki koy joué yëpp. Waaw, parce que tamit image dafa nekk loo xamante ne day law ba faw daal, xam nga. Te nit ku nekk da nga war a sàmm sa image, parce que ëllëg kenn xamul looy doon. Loolu la. Man loolu yaay, loolu mag, loolu sœur, rôle boo xamante ne daal maanaam sama image du si yàqu daal. Waaw, man loolu moom bëgg naa ko, mais bëgguma tey def loolu boo xamante ni ëllëg ku ma xool danaan kii noonu la mel wala xam nga, ndax sénégalais moom xamuñu ñoom télé-réalité, ñoom xamuñu kii li théâtre la. Ñoom ñu gisee rek noonu lañ lay jugé, or que yow meloo noonu, parce que ñu bëri tey seen der yàqu na si fekk yéen yow meloo noonu daal. Voilà. Ah, maa ngi remercier sama tonton bi ma wax ak sama yaay ne ko dama soxla woon Amina si benn kii, mu ñëw bokk si série. Waaw, may remercier la waale aussi Moussa Fall, moom tamit vraiment jàpp na si affaire yi, ak tonton Souley, moom tamit franchement jàpp na si affaire yi ah. Waaw, sama woykat nag moom Papa Youssou Ndour la. Waaw, moom laa bëgg daal, mooy sama woykat préféré. Waaw, sama lutteur préféré nag Balla Gaye 2 la, le roi. Waaw, moom laa yàgg bëgg daal. Waaw, sama joueur préféré nag El Hadj Ousseynou Diouf la. Waaw, moom dama ko yàgg bëgg, même su fekkee ne sax moom nekkatul instant bi nii di football sax, mais ba tey moom laa bëgg daal. Waaw, xale yi tamit ñu taw léegi tamit macha Allah mën nañu lool, mais ku nekk ak ki nekk sa xol daal, mais man El Hadj Ousseynou Diouf daal moom laa bëgg daal. Waaw, ñu àndandoo rek nekk benn, comme ni ñu ko doon defee ci casting yi et tout, nekk benn, respecté suñu liggéey, respecté ñu ñuy liggéeyal aussi, jàpp ñu suñu liggéey, fonk ko. Waaw, ku nekk rôle bi nga jox nga respecté ko. Waaw, respecté sa bopp daal, loolu la. Waa Référence TV aussi maa ngi leen di ñaanal ci kaw ca kanam lu baax. Waaw, ñu dem ba fi ñuy dégg chaîne yu mag yi ñu dégg leen ko, fi ñuy dégg réalisateur yu mag yi tamit aussi ñu dégg leen ko. Waaw, ma leen di ñaanal ci kaw ci kanam ci lu baax. Waaw, may wax tamit sama ami WhatsApp yi, TikTok, Facebook, Instagram, ah, fépp fu fan sa Amina La Lionne nekk rek, maa ngi lay wax nga ñëw abonné ci chaîne bi di Référence TV. Waaw, parce que fii mooy fu baax.
Toute l'actualité à temps réel, à temps réel, sur Référence TV.
Référence TV, la chaîne de l'innovation.